Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne weeru koor wi weesu na xaaj. Loolu li muy tegtale mooy bu yàggutoo lañu ko doon séentu. Looy séentu nag ba gis bopp ba, gis digg ba, cat laa cay topp. Noonu la Yàlla binde jamonoom. Ñu bañ a wàcc ay yoxo, bañ a naagu, defe ne liñ def lépp baax na. Ab jullit dëgg-dëgg, lu mu def te Yàlla tax, bu mu geesu ak lu coow la bari bari ca gannaaw, ndax su geesoo rek mën na ko yéem, yéem jëfam, te yéem jëf day yàq jëf. Moo tax bi aw nit ñëwee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: ñun dañu laa noppal, ndax bi nga wootee dañoo dal di nangu fa saasa, jaasi génnut mbaram, paaka génnut mbaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: bu leen naagoogu ne gëm nañu Yàlla dëgg dëgg ak la mu war a àndal, waaye da ngeen naan dugg si nañ ci lislaam, ndax dugg ci lislaam ak gëm Yàlla dëgg dëgg am na diggante. Waaye ku dugg nag te tënku ci ndigal te bàyyi, bu yàggee dana àgg, mën na ca àgg. Qaalat al a'raabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Dal ne ñàkk dugg googu ñu dugg ci lislaam te jaasi génnut mbaram, lu may dañoo dégg daal di gëm, bu mu tax nag ñu yëkkati ay wagg. Ñoom dañoo war a sant Yàlla mi leen dugal ci biir lislaam. Yamunnuuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islaamakum, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Am na fu mu doon tere it kuy ñax, rawati nag digganteem ak Yàlla ci lu bari lu mu def. Wala tamnun tastakthir. Moo tax li jotagun a jàll ci weeru koor wi, mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu. Sëriñ bi, buñ ko gënee jegeel sil, bind na ci ay mbindam di jàngale yéem jëf nu muy yàq jëf. Yem ko dendaleel benn jegu ca. Dafa jël naw jëf jiital ko, teg ca jëw, teg ca bañ nit koo xam ne defu la dara, teg ca kañaan, teg ca loo def rek bëgg nit ñi dégg ko, doonte Yàlla tax di ko def. Wal ujbu wal xiibatu wal bughdu al xasad aydan wa sum'atun naha anhu samad. Yooyu yëpp benn bu ci nekk gàkk la boo xam ne suñu Boroom daf ko tere. Li tax mu tere ko mooy nit ki day defe ne mi ngi jëf muy baax te dara baaxu ca. Dana wax ak aw nit ëllëg ñoo xam ne defe woon nañ ne seen jëf ju réy ji ñu jëf te dinañ ko nettalil ba tax ñu geesu ko, danañ ca amuk pay ëllëg. Nee na kaay ma yee leen ci. Bu ëllëgee am na ñoo xam ne dañuy sooy. Sooy mooy koo xam ne daa yaakaara jàpp la muy rëbb ci àll bi dunde ko, dem dem gisul lu mu jàpp, mu dellu seeg loxoy neen. Hal nunabbi'ukum, qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Mooy koo xam ne defe na ni lee mu def, jal bee mu def, mu ne jag jaggaaral, lépp a jag, mën naa jag, waaye la bokk na ci li koy gaaw a xañ mooy mu geesu ko rek ne gis ngeen maa ni toll, maa ni defe. Ndax Seydina Omar aji woon na Makka ànd ak doomam Abdullah ibn Omar. Abdullah Omar ne ko nit ñee ko bari ren ci aj gi, fees na dell de. Seydina Omar ne ko neel ñi armal bari nañ, waaye ñi aj si bari wuñ nag.
Da nga naan ñi armal bari bari nañ, soo ko waxee mën ngaa wax wax ju maandu, waaye soo nee ñi aj si nag ñu néew néew la ñuy doon, mooy ñi nga xam Yàlla leen yëkkati. Moo tax jaamu Yàlla gu jóg, seytaane dana ca laxasu yàqal ca aw nit. Bi sëriñ bi jàngale naw jëf nag mooy nga defe ne lii ngay def yow dong yaa ko man, yow dong yaa ko àttana def. Bu la ko nit ñi xasee ba tàmbalee waxal rek, da ngay bëgg saw tur di gën di siiw, ngay gën a sonn, muy gën a yàqu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax nee na naw jëf li tax ab jaam waru koo def mooy su xoolee ci ay nawleem du xam lu mu defal Yàlla ba tax Yàlla defal ko lii mu man ba di ko def. Te bu seetee diggante ma boroomam dana xam ne doxagu ca benn tànk jëm ca ci li ko war diggante ak boroomam. Ndax fi mu dox jëm mooy nit ñi di ko waxtaane, ñu di ko séen, di ko xool. Bokk yi, bi jamono tàmbalee doy waar mooy bi fi sëriñ bi nekkee, ginnaaw ci mbindam laa tiim, nit indi na fa lu nekk dem te kenn xamu ko, moo Yàlla ñoo koy xam, moom ma ko fa indi, nit ñi jariñoo ko. Waaye bi seytaane tàmbalee bari doole lool lool, mooy lu waaye di joxe ci danaan kaay leen wane ko, ñu yóbbu ko. Suñ demee ne ko nangam lañ la yët, ñu wane la mu indi, filmer ko, ku nekk gis ko, yéem ko, ñu ne gis ngeen leen ñu de, ñun de yëmuñoo kenn, ñoo toll nii. Loolu nag su boobaa ku ciy séentu ak pay, séentu ko ci keneen ku dul Yàlla. Yàlla moom du wax la ngay séq, moom du ko wax. Mën na ko génn bis nag ëllëg nga la mi ngi nii, sab xol sedd guy wala ab xolam tàng moom, mu defee ne baaxoon na te dara baaxu ca, ndax Yàlla kenn du ko boole ak lenn. Yàllaak saa boo ko waxee taxaw na ne ba ngay àggal ko ca kooka ba xam kooka mën na am de. Waaye loo ko xas ba tudd it day déglu ba xam da nga ca boole keneen am déet. Waaye loo tudd keneen it moom bàyyee na ko fa, moom soxla wu caa bokkati, du fecc li ndab wala kaay leen benn place ci des Yàlla na ci dugg, déedéet. Loolu nit a ko moom. Benn place ci des kaay yéeg, déedéet, Yàlla duggul foofu. Moo tax mu ne kenn jàpp ne li mu def daa baax ba sutane ko nit ñi ba ëllëg mën na koo jariñ loo xam ne keneen ku dul moom doo jariñu, sukkandiku ci jëfam kese kese, déedéet. Gudd na. Wa anna man ala siwallahi atamad ci jëfam anhu taxalla wa tawa yowma nakat. Bu njëkk ku ma saan takk ab sareet buy tàggale fas wa ak sareet ba wala machine nji wala mbay, dañ naan ko rekkil fas wi, mooy tàggale ko machine bi, ku ne dem fa mu dëkk. Jëf nag joo xam ne boroom da ko yéem, bëgg nit ñi di ko waxtaane, loolu nag day fës lool ci weeru koor bi. Da ngay dégg ñu naan diw moo yóbbul dëkk sàngam nangam, dimbale leen ko ci koor gi. Xanaa Yàlla taxul? Su Yàlla taxee kay mën na koo teg ca kay boroom dëkk ba rek, ne ko su ma sañoon mu yaatu. Bu boroom dëkk ba su yaatalee jaanam wàcc, kooka jaanam wàcc. Su yaatalut ka joxe moom jaanam wàcc na, Yàllaa tax muy joxe. Waaye nag saa su ne ñu def ko ab jàll mu ne fang fangaaral. Sëriñ bi nee na loola ku ca def yaakaar bu ëllëgee day jëf ji day tege ne mu tege ne, mooy du ko soxla. Anhu taxalla wa tawaa yow man nakat, yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa annahu yumkinu an laa yuqbala li kasrati al ilali fihi faaqila. Kasratul ilal mooy ay timpi tampa yu say nekk ci mbubb mu weex, ñu def ca ay toq-toqi daa. Am nañu xay ñoo xam ne dutuñ bëgg a sol mbubb moomee. Lu ñu rax lu dul Yàlla nag noonu la ci Yàlla di mel, da nga ko koy jox moom daal mu moom ko. Moo tax mu ne wa rubbama ibadatin kathira qad afsadatha lahazatun xaqira. Bari na jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da ko doon nangu, di ko nangu, di ko nangu ba yàgg mu ne ginnaaw am nañ 15 fan ci koor gi, naa xool ba xam naa def bilan, bi sangam nangam la yóbbu, bi sangam nangam rakka la julli, bi sangam nangam ci alquran, bi sangam nangam ci xasida. Moo tax da ngay dégg ku naan man naan moom ba ko ñetti waxtu Gëjee fekk ceeb laal kenn xamul kañ la woon. Balaa jot mu ne fojjat waaj. Lu mu néew néew dana jàng 20 isib, lu mu néew néew dana jàng junniy bayit ci xasida yi, ñu door a salaatu. Bu sëlmalee it foofu lay toog yor kurusam di tocc tocc. Ñu ne ko loo cay wax, mu ne ah, loolu nañ ko bàyyi noonu rek. Lu tax ñu ne ko bàyyi noonu te xam la ko jiitu? Bu ko defee bu bët setee nag ma dem liggéey foofee may liggéey du tee moom saa su nekk fii bu dee kuy jaay niwuñ jaay ma rek maa ngi yor sama jukki wala sama dol. Te it ku ma dégg muy sàkku ndimbalit, ku joxe ma joxe, ku jeexul ma joxe. Te it nangam ak nangam it kenn mënuma ca. Waaw, bokk yi, kooku ci ku muy teg ci loxoy ku muy teg, xawma mi ngi teg ci ay yoxoom déet, waaye mi ngi dégtal nit ñi moom ba seeni nopp di fees dell. Doonte nag loolu muy wax noonu du ñàkk ñu dem roy ko ca ndànk, waaye moom nag bu fekkee baaxam la, tàmm na ko ba mu neex ci moom, na noppi. Ndax sëriñ bi moo ne bari na jaamu Yàlla gu bari gu nit def, da koo xool rek, xool moom képp, waxuñu waxtaane ko de, waaye geesu rek ne weeru koor yi la ma ci def rek mu yàqu. Am na ñooñu dañ naan dama gént, dama gént, ndax li ma taxool moom ku taxaw moom faaw ngay gént moom. Gis naa diw, gis naa lii, gis naa laa, gis naa kii, gis naa kaa. Gay tàll ko loxo na ko ñaanal ma, mu ne amuñu solo sax de, waaye am nañ yaakaar ne lu Yàlla lu ñaan Yàlla dana ko def. Yàlla nekkul foofu. Kon jot na sëkk, ginnaaw weer wi xaaj na, xol boo xam ne càggante ma nga ca woon, wala bakkan bu faraw, bakkan boo xam rëcc na boroom, mu fexe koo jotaat, xam ne li ci des bëreetul, mu góorgóorlu ci ba lu ko rëccoon ci fan yi jiitu mu dabaatal ko. Ndax weeru koor bi day ànd ak suñu dund di dem, bis bu ci jàll manqué na ci suñu at yi fi waroon a am. Kon weeru koor war naa jox nit bind bu wóor. Bokk yi, li tax ma ne sant Yàlla gi mooy am na ñoo xam ne fekk wu ñoon weeru koor wa daaw, am na ñu ko fekk te tëluñu ko ndax gu wéradi, bëgg nañ ko waaye tëluñu ko. Kon bokk ku ko fekk te tal ko te am lu mu jox Yàlla na gaaw, ndax Yàlla loo teg ci loxoom dootu yàqu, day gën di bari. Waaye ñi nga xam ne it ñi ngi góorgóorlu te nit ñi xamuñu ko te waxuñ ko kenn, te Yàlla rek tax, dara méttiwu ci ca ñoom, ba ta nga xam lu wuñ genn jaamu Yàlla, nañ xam ne foofa mooy yoon wax. Te kat bokk yi dañoo jëm foo xam ne fii ku xool weeru koor bi muy ñëw ak léegi rek da nga xam ne Yàlla lu mu wax na la. Da doon wax ci mandarga yawmal qiyaama la fay xew, am ñu génn ne yonent bi fii loolu de xanaa du léegi. Yàlla ne ko demal wax leen ne innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Ci seen gis-gis daa mel ne du mas a ñëw, ndax seeni maam dañ ko doon dégg, seeni baay di ko dégg, ñoom ñii di ko dégg ba ay mag, waaye lu jege fi suñu borom la. Loolu boo xoolee bi ñuy séentu weeru koor ak léegi rek, ñu naan la genn wàll ga dem na ba teg, da nga xam ne kon foofee la ñuy gën di jege rek, ak li suñu gis di gàtt gàtt. Kon du weeru tayal, du weeru daw res. Nangam ak nangam tax na mënuma ko woor, nangam ak nangam tax na, nangam ak nangam bam ne gàññ, loolu kenn da ko lay fas kanam suñu borom. Kum joxug wér, jox la tal, nga ne ci sa bopp, di dem ak a ñëw, di liggéey, di wàcc, te am ak wér gu yaram. Te wér gu ku wér bokk yi mënees na koo xam ci bu ngeen bokkee di ndogu. Am na ñoo xam ne soo bokkee ñoom di ndogu, da nga xam ne dara jotu leen, ndax bu dee naan danañ naan, bu dee lekk danañ lekk, kenn du leen ci ëpple. Kooku nag am na yan bu diis bu tegu ci kawam, muy jaamoo ko Yàlla ba mu rees. Wenn lay amut. Te waxoon nañ fi, junj ngeen fi keroog ne koor musta rey kenn, kii koor gee ko rey musta am. Ku ko jéem da nga ko man. Te booy seet ndaje mi gën a xumb ci àdduna si at mu jot, Makka Ci la bokk. Waaye lu nit tayal tayal, lu nit yambare yambare, su fa demee war na faa jël bind ci ne ab xol mooy jaamu Yàlla. Ab xol ci la gëm Yàlla di nekk, ci la jaamu Yàlla di aju. Loo néew néew doole, da nga fa gis koo xam ne yaa ko tane, te fa mu jóge moo gën a sori fi nga jóge, te muy jéem di ñokor ñokor. Waaye loo wéradi wéradi, da nga gis koo xam ne moo la gën a wéradi fuuf te teewu ko ñëw Makka. Waaye loo sawar sawar, da nga gis ku la mën fuuf. Kon boog noonu la ak ci xol la nekk. Kee wéradi ba nga tane ko, kee néew doole ba nga tane ko, pas-pas ba moo dëgër, moo tax dana ñogor ñogor yi bu ñëw, bu fay des sax des fa. Waaye koor gi noonu la mel. Léeg-léeg nit teg boppam ci ab coono loo xam ne Yàlla teg ko ko, te muy gën a mu metti fuuf woor. Te ma fàttali ko kilifa gu ne woon fii Tuubaa, Sëñ Fallilu Mbakke, su weeru koor masaa teru, daana wax ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moo gën a ñor murid yi ci jamono yooya, muy tabax jumaa ji, nga xam ne lu waay am def na ko ca, ci alal ak ci kattan. Am na ku def am njàngat ci jumaa ji, jàngatut alal ju bari ji dem ca jamono yooya ak dëkk bi ni mu meloon, nga xam ne am na jamono yooyu moom dong moo fi di tabax. Waaye kooku lam jàngat dafa ne ginnaaw bu jumaa ji noppee, at yi ci topp suñuy julli da ngay dégg ñuy saqat rek, ndax ñëpp a tooy, ñëpp a dog, dañoo dog ci liggéey jumaa ji, tam jaral leen ko. Lañ ko doon fonk fonk, daana wax ne suba la weer wi tàmbali, weeru koor bi, ku ko man ci sa wér na nga ko woor, ku ko mën a boole ak liggéey bi di xëy di liggéey ci jumaa ji na nga leen boole, soo leen mënta boole bàyyi liggéey bi te dem woor. Kooku sàkkalut kenn aw lay. Koo xam ne it jamono da koo jàpp ba amut lu muy ndogoo ak lu muy mbëstane ak lu muy xadde wala benn ci yooyu, bu mu ko def lay wu ko tee woor, na ñëw ma di ko jox ba weer wi dee, ba weer wi jeex. Daana ko fàttali buñ nee tey la 10 fan, suba la 11 fan, daana ko fàttali. Te bu daan wax, micro bi mu doon waxee mi ngi ci bopp lalam, dana nañ ma tàllal, ñu tàllal ko mu wax ak waa dëkk bépp. Ku ca bokkut moom yaa ca boolewut sa bopp, waaye génnewut kenn. Suñ ne tey la 20 fan it, bu guddee ba ñu war a songu 21 it, daana ko wax. Su amee 25 fan mu ne muuri koor yi. Kon boog nit bu jëlee, bu waree jël li ñuy wax, li gone yi wax responsabilité, gone yi moo tax ñu xam ko, mooy xam warteef, da koo war a jël. Su ko defee bu ëllëgee mu ne waxoon naa leen ko, waaw wala déet. Su boobaa làmmiñ du tontu, cër yi ñoo naan axa kay, déggoon nañ ko ba nga koy wax. Suñ ko jëfee sa jaan wàcc, seen jaan wàcc. Suñ ko jëfee wut, yow sa jaan wàcc na. Wa ma alayna illa al balaagul mubin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon: wa ma ala rasul illa al balaagul mubin. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te may nu li ci des nu am wér ak tal guñ ko mën a àggalee, te yiñ ci defagu na ko su néew suñu boroom nangu ko, te liñ ci nar a def lépp it suñu boroom nangu ko.